Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bokk yi S7 TV, yéen ñi seetaan ci biir réew mi ak bitim réew, ñoo ngi leen di nuyu ci asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen nuyu fii ci région de Diourbel, département de Diourbel, waaye commune de Touba Mbacké, Mbal kër Serigne Khassim Mbacké. Ñu feggoo ak njaboot gi, ki ngeen seen ñu feggool ak moom muy Serigne Fallou Mbacké, di xalifa Serigne Khassim Mbacké. Ñu di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi te wér, di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké moom itam noonu, waaye di ñaanal umma islam bi yëpp. Xam ngeen nag jotaay bi li ko waral mooy ku toll ni Cheikh Abdoul Baaxi Mbacké moom Serigne Khassim Mbacké, bis ni tey jii rek lan ko ñàkkoon, ñàkk goo xam ne ak am la, ndax moom da ko wax ci ak dundam. Li nga def ci yoonu Yàlla moom li nga am, waaye ki ne ci yoonu Yàlla ba dem mooy ki nga am. Kon ñu ngi leen koy ziare bokk yëpp, rawatina bokk jullit ak foo waay mën a nekk. Moom nag mu nekkoon koo xam ne dafa nangoon ak njaamam diggoon boroomam, doon li jaar ab liggéeyam ci Seexu Xadiim bu jëm ci Yonent sallallahu alayhi wasallam, jëm ci boroomam. Tey jii mu woon ñu ginnaaw, bàyyi fi njaboot gi, bàyyi fi taalib bi, waaye bàyyi nu Yàlla nag, bàyyi tamit ay valeur te mooy ay jikko. Ñu nekk ak sëñ Fallu Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg di wér. Mbàkke, ñu ngi lay nuyu di la ziar, sa mag yu tedd si Abdoul Baaxi Mbàkke. Bëgg tuuti rek ginnaaw boo nuyoo bokk yi, dalal leen, ñaanal leen, ñaax leen lenn ci jikko yi ak Cheikh Abdoul Baaxi Mbàkke moom sëriñ Xaasim Mbàkke moom nga xam ne moom la ñàkk tey jii.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokk yi fi daje yëpp, di leen sant te di leen gërëm, te di leen ñaanal itam. Kii nga xam ne nag moo fi bàyyi ko muy Sëriñ Abdul Baaxi Mbàkke, day nit koo xam ne kii wax dëgg Yàlla yomb wax ci moom yomb na. Li tax mu yomb mooy ab taalibe la woon, boolewuloon Sëñ Tuuba ak dara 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 dara. Dundam gépp itam ci liggéeyal ko dong la nekkoon. Soxlawul kër gu rafet, soxlawul oto bu rafet, lu mu am daal delloowaat na ko ci Sëñ Tuuba. Waaw, muy koo xam ne wàcc la def, dafa noppalu. Ndax ñun ñi nga xam ne ñoo nekkoon ak moom xam ko, li mu yoonu woon xam nañ ko bu baax a baax a baax. Ah, waaye sun borom it doon na ko dimbale, téeñaloon na ko, woyofaloon na ko yen bi itam. Ay guddeem, ay bëccëgam, lépp ci liggéeyal Sëriñ Tuuba rek la ko mas a def, ci loolu rek la ko mas a def. Ah, ku mel noonu nag su demee, ñaan moom jombul kenn, danañ ko ñaanal, waaye ñu rafet njort ci moom lan. Ku bëggoon sagub Sëriñ Xaasim Mbàkke, lépp lu Sëriñ Xaasim daa def bu dee 10 def na ko 30 wala sax mu ëpp ko. Yitteem jëpp it mooy yittey taalibe yi rek. Waaw, yitteem jëpp mooy yitteem taalibe yi. Wutuloon dara, lu mu am rek jox na ko sëriñ bi, jox na ko Sëriñ Touba. Kon nag yal na ko Yàlla yërëm te jéggal ko, te maamam yu baax yaa baayam bu baax ba teeru ko te teral ko. Ñun ñu fi des itam ñu jéem rek di ñaan Yàlla, Yàlla jàppale nu bu baax a baax a baax a baax. Man nag wax dëgg Yàlla dafa doonoon ko ma jege lool, di sama xarit. Ñu baree bari ñu ngi wax ne kenn mu sa dégg mu jaar sama tur, sama sëriñ rek la ma daa wooyee, sama sëriñ rek la ma daa wooyee. Waaw, ñu ngi sant ñëpp te di leen gërëm, tey ñaan moom itam sunu borom gën a yokk yërmandeem ci moom. Waaw, yi mu def bari na, waaye mën nga cee jël benn rek mu doyoon sëkk. Jumaa jee mu tabax fa ngeen ngi new, boo jëloon jumaa ji bu ca yemoon képp itam loolu sunu borom mën na ko caa jéggal. Kon ñu ngi sant mbooloo mi yëpp te di leen gërëm, te xam ne àddina itam nii la nag. Moom fi mu bàyyee, ah, ñu ne dinañ fi tàmbalee rek, ñu ñaan Yàlla mu yàgg lool. Waaw, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, jërëjëf, baax na.
Mu nekkoon kàddu yi Serigne Fallou Mbacké di xalifa Serigne Khassim Mbacké. Feeñ ci biir wax ji ay qualité yu nekk ci Abdoul Baaxi Mbacké, feeñ ci ay jikkoom, waaye feeñ ci ab liggéeyam fi mu daaneel rawatina. Te xam ngeen ne sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne ku tabaxal Yàlla jàkka, Yàlla tabaxal kër ci aljana.
Kon moom fàggaloon na boppam, sëñ Fall wax na ko léegi, te yitteem jëpp moo doon yitte jullit ñi rek, jëriñ leen ci suba ak ngoon yi. Loolu nag ni mu ko waxee, alhamdulilah rabbil alamin, kon xel dal na ci. Waaye ñun ñëpp ñu ànd laan nag, ni mu ko waxee, ñaan du jomb kenn, ndax sallallahu alayhi wa sallam sax soo ko tuddee julli ci moom, loolu ñaan la ci moom, ci ñun jëm ci moom. Waaye ñun moom mii toog ab xalifaam, nu ñaanal ko Yàlla, Yàlla kàttanal ko te dëgëral ko bu baax a baax, ba ni mu ko waxee fa mu bàyyee te ñu jëlee fa yéen bi oyof lool te yàgg lool ba ànd ak lool te ànd ko ak moom. Ñu leen sant la gërëm mbokk yi. Kon yéen ñi seetaan, ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax. Loolu mooy kàddu yi bàyyi ko sëñ Fallou Mbacke di xalifa sëñ Xaasim Mbacke. Ñu ngi leen sant leen gërëm baax a baax. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe bi, ñu leen nuyu di leen siyaara bu baax fii ci ëttub Sëriñ Xaasim Mbàkke. Tey nag mu nekk bis boo xam ne dañ ci fàttaliku jàmbaar, ko ñaanal, muy Sëriñ Abdul Baaxe Mbàkke moom Sëriñ Xaasim. Ñu feggoog sunu sëriñ, sunu kilifa, Sëriñ Moodu Mbàkke moom Sëriñ Abdul Wadood. Ñu bëggoon rek mu sànni ci ay kàddu témoignage ci li mu xamoon ci lu baax, ci ku baax gi. Mbàkke, ñi leen nuyu bu baax, di la siyaar te di la jébbal kàddu gi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Baada inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna. Ñu ngi fii tey ci bisu ñaanu kilifa gu baax ku tedd di suñu waajur Sëriñ Abdul Baaxi Mbakke ibnu Cheikh Xaasim Mbakke ibnu Cheikh Afiya Mbakke Ahmadul Muxtaar ibnu Mamour Anta Sali. Muy bis boo xam ne dañuy wax ne bisu tiis la, waaye du bisu naqar. Ndax li tax du bisu naqar mooy suñu borom bis bi la njëkk a bind, door a bind dund. Xalaqal mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amala. Li yabluwakum ayyukum ahsanu amala. Bi ko suñ boroom andee moom Cheikh Abdoul Baaxi mii ci jamono, sant ko lim koy sant, nga xam ne wa maa xalaqtul insa wal jinna illa liya'buduuni. Yàlla dimbale woon ko nag ci tawfeexam, tawfeex suñu borom, suñu baaxee suñu borom mayoon na ko li ëpp solo muy jaamu Yàlla, te li ci ëpp mu di ko jaarale ci fajal nañu seeni aajo. Man moom waxal boppam, wax ne ma man de awma compte bancaire, am naa nag projet. Ma ne ko luy sa projet? Ma ne ma sama projet daal mooy jaamu Yàlla bu suñ borom andi ci man, bu amee yitte ma fajal ko ko, bu dee ko ordonnance la ma jënd ko, bu dee ko tawat la ma faj ko, bu dee ko gën a àdduna la ma dëjal ko. Awma compte bancaire, awma fu may denc dara itam nag. Te loolu ku ko xam ci loolu goo ko xamee muy lu doy waar, ndax kat fajal nañu seeni aajo dafay porox ndollu wala sax buntu bu yaatu lay wax ci am tuyaaba. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne maanaam li ñuy tudde intikaaf, génn guddi gi rek boo ko defee bu bët setee li la ca suñ borom di fay ci tuyaaba day mel ne buñ mesuré woon diggante asamaan ak suuf, xam ñaata kilomètre la, ñu multiplier ko 70 yoon, ñu sorale ko ak ka ko defoon, ñu sorale digganteem ak safara ci génn guddi gi rek. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne loolu day li muy baax baax baax, fajal nit aajo moo ma ko gënal, ndax ku fajal nit aajoom da nga ci am lu ëpp tuyaabay 10 ati intikaaf, loo xam ne benn guddi bi rek moo toll noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ku fajal nit aajoom da nga ci am tuyaaba lu ëpp 10 ati intikaaf. Àgg sax daal ne ak darajaatul ula fi hawaaiji naas, dara ji gën a kawe suñ borom mënees na ko amee ci fajal nit ñi seeni aajo. Kon Yàlla képp lépp bépp tuyaaba bu mu yéene jaam bi wala ak yéeg ak jege ko, bu la ko yéene, foog mu teg la ci yoon wa ngay jaar ba lu am loola. Moo tax sëñ Abdou Baaxe, suñu borom xiiroon ko ci yëngu yëngum yëpp nekkoon ci fajal nit ñi seen aajo. Daawut noppalu guddeeg bëccëg, du toog, du noppalu, te dara taxut lu dul yittey nit ñi rek. Kon nag wet googu rek dafa doy sëkk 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 ci ne sëñ Abdou Baaxe nit ku baax la woon. Ku bokk fi mu bokk nag, bu ne ku baax la, wàcc na, ndax niñ ko xamee ñun ñëpp, ñaari wetam yëpp sëñ Bousso bi lay dellu, benn wet gi itam delluwaat ci Maam Mor Anta Sali, muy wetu sëñ Afa gi, waaye juróom bu jigéen sëñ Bousso ba lay dellu. Sëñ Cheikhu Bousso mooy maamam, di taawu sëñ Bousso be, maam Yaasin Bousso di maamam, moom itam di doomi sëñ Bousso be. Kon ñaari wetam yëpp Yàlla dogal na mu dellu foofu ci Bousso be, wet gi ci des itam delluwaat ci Mbàkke, yëpp delluwaat ci Seexul Xadim rek. Kon nii rek la war a mel ci ndimbalu suñu borom nag. Ginnaaw Yàlla dimbali na ko ba mel noonu, dundam yëpp mu jeexal ko ci loolu, dafa mel ne kon dundam am na njëriñ lool. Te dañ cee war a santaat Yàlla bu baax, ndax ay atam néewut, li mu at yi néewut, waaye li muy néewut, li muy ñàkk néew yëpp, at mu nekk itam duy na ko ba mu fees ca nam ko war a duyee. Ku ñemewoon njaboot la, uufoon ñëpp. Kër Sëñ Aafi gi itam jàppoon na ne ñëpp ay njabootam lañu. Kum ci gis ak kum ci gisul, saa bu la gisee day mel ne mosoo jóge kanamam. Jàpp ñëpp, am yitte ju kawe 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 kawe. Kon nag ginnaaw tey dañoo ñëw ba ci bisu ñaanam, bokk yëpp teew, bokk taalibe yëpp teew, duñ def ñu ñëwul wax ne nañ ci def ay témoignages, te mooy ay seede liñ xam ci moom. Lii daal lu tuuti la ci li nga xam ne xam nañ ko ci moom, te nii ma ko wax, nii ma ko xamee tam te waxe ko noonu, bokk yi ko xam yëpp, ku toogoon fii da nga ko mën a seedee noonu, te seedeel ku fi bàyyi ko itam nag am njëriñ lool ci digganteem ak suñu borom. Kon duñ def lu dul ñaanal nag gi moom, ginnaaw biñ ko ñaanalee Yàlla, ndax boobu ba léegi ñu ngi ci ñaan gi, gis ngeen ko nii, kenn ku ne yaa ngi yor jikko alquran, te ay bis yëpp noonu la demoon. Bokk yi ñii ngi salaatu salawaatu ala nabi, kenn ku nekk daal la nga man ci lu baax yaa ngi ci, ñu bokk yéene ko Cheikh Abdoul Baaxi. Di ñaan suñu borom lépp luñ fi def ci lu baax, Yàlla na ko fekk fa mu tëdd ci barzaqul Muhammad, te Yàlla na xippee ji barzaqul Muhammadiya, Yàlla na mujj ci aljanatul firdawsi. Te loolu lu ñuy ñaan la, waaye jàpp nañ ne Yàlla dana ko def incha allahu rabbi, ndax Yàlla lépp lu mu yéene jaam bi dana ko teg ci yoon wa, te tegoon na ko ci yoon woowu. Di ñaanal nag ak njabootam gi mu fi bàyyi ñëpp, suñ borom teg ñoom loxo. Li nga xam ne Cheikh Abdoul Baaxi yéene woon na ko ci ak njabootam, te Yàlla dogal mu jiitu barsax, fi mu leen féete woon Yàlla na fi suñ borom féete. Njabootam gépp itam fi ñu ko féete woon, Yàlla na ko fa suñ borom féete ci barke Cheikhul Khadim. Yaa ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.